Salaamun aleykum. Daam Safar moo nuyoo si waat. Bésu mbégte baa ngay ñëw, safar gaa ngi dellu si waat. Salaamun aleykum. Daam Safar moo nuyoo si waat. Bésu mbégte baa ngay ñëw, safar gaa ngi dellu si waat. Ku ma déglu dégg, ku ma xerewlu nag xam ne nii werekaanu safaray Daam Safar amatul muskila. Kafi suwaa siiroon way eteeg teraanga yaa ngi solution la way ren Ahmadu rekk ay solution. Sunu waa ji bindi karam naa moo nu tàqale korona, ku fi dul moom de suur naa. Ahmadu naa mooy solution. Moom moo bindoon rum naa doon jaamu buur rabbana. Dëgg dëgg nag vraiment Ahmadu mii mooy solution. Bëgg texe gaa ngi bëgg naa, gëm texe gaa ngi gëm naa, ku gorewul man gore naa, santere ko rekk ay solution. Safar la Sëñ bi génne Mbakke Baari, jaari jeewali, jaar ko keklu ga fetal jëm Ndar, bul di jaawale Ahmadu. Ma nga kaalawu col-col gu weex war xawnu la ne cipp Ndar, Ndar ga metti lool, daan trouver solution. Ahmadu la mu wax Ndar, ku ko waxoon Ndar itam néeg bee fa Dakar, yow lañu fay jàllale, moo wax ñu yóbbu ko Dakar. Nafaali xëy rillaahu fii daam nee na Dakar lor yo fa woon Yàllaa ko teggi, moo di jàmbaar. Ahmadu def na 7 ans Gabon, ñeent Gànnaar, juróom fi Ceyeen, 15 ans fi Njaare, mosuñ ko noppal, mooy solution. Di ko tegi tiis, di ko tuumaal, di sonal ñoñom, muy muñ di digleeg muñ ba làqi ndam, mooy solution. Bind tasawuf, bind tawxiid, bind na fiq, bind xasaayid yi ngir ñu jariñu, mooy solution. Dem na Gabon, dem fi Ceyeen, dem fi Gànnaar, ñëw fii fi Njaareem, digle cant gi ne gileem ganaar. La in sakartum alxuraan la, la azidana ku màggal gi firnde la ci sant mooy solution. Nanu fas yéene sant Ahmadu nag si 18 safar te yokk pas-pas bi ak jëf ji mooy solution. Nanu fas yéene sant le Ahmadu nag si 18 safar te yokk pas-pas bi ak jëf ji mooy solution. Fal nan sarif nan dellusi waat si surne sukuru bi mooy 18 safar, bésub sant bi wóor na xarnu bi. Jàng alxuraan tàmbalee ko laan wuti himraan jaar saaru baraan wutali naa si xat mu dal di ñaan. Li mu kaamil yi nañ ci farlu bu wér, addiya màggal di durus mbindam mii di xasida moo nu ko fàggul. Gaa ñi yëkkati xasida si bisu màggal, fu ñu yëkkatee xol yépp naat lool, sëriñ bi bëggati. Fàggu na it ay waram xam-xam yooyu ku am ndimbal ba déglu leen da nga ginde ku jariñu si bisu màggal. Addiya ji dem si kër sëñ ba dee ko bàyyi xel, ku ne sab sëñ na nga dem siyaar ko santale Ahmadu. An nasaafatu min al iman, nañu ko waaj ci set baleera toog lay ak fobeere mu set santale Ahmadu. Nawet bi it far na dugg si màggal, dee ko bàyyi xel, na jumtukaay yépp yemb sàcceel santale Ahmadu. Nan wuti baas te wuti baaj, wuti ay mbana fab xandee kisees, wuti kafceer santale Ahmadu. Nan wuti kaas, wuti kafceer, wuti ay kuddu, wuti matelas ki nappaki musuwaar santale Ahmadu. Matt bool ak palaat furne jàmbaar day baax si waañ, kuddu cuumwaar inde morso tayukaay santale Ahmadu. Safoor si it nañu bàyyi seen xel, tali bii di tooy daw ndànk tey jàpp baar bi di xool santale Ahmadu. Apprenti yi nañu bàyyi gan ñi ba màggal gi jeex 11 heures ak midi ñu naa anawaa, loolu du solution. Am na ñu it ay xeeti bernde yundi waajale ñiy màggal si ngir matale cant gi, cant day matale. Xeeti fruits yi bari na, dee ko bàyyi xel, danga koy waxtaane di jël par benn santale Ahmadu. Xeeti naan yi bari na te gan ñee ko moom, na nga koy waxtaane di naan bam jeex santale Ahmadu. Kafe Tuubaa gi ñor na ma lool, gannaaw tàkkusaan na tàng foor fuur wutal kaasu weer santale Ahmadu. Cheikh Muntaxa yàlla yàgg tey wér ci barkeb nabi dund noohin ga bu soxay bu ga nay safan wi amin. Ati Yuusuf yi ak yu Saalihu yi ak Ibrahim ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ko Sëriñ Muntaxa amin.